Waa ji Cheikh lañ koy wax, def naa ñu bari xamoon nañ ko ca bitim réew ci ay xasaki saaga ki yu ne. Def naa nag léegi dafa tuub ginnaaw bi mu ñibbisee fii ci Sénégal. Am na kàddu mu yëkkati ci président Diomaye ak Sonko, ñu déglu si waat.
Ma ñëw, maa ngi fi depuis 15 heures ba je crois que il est 22 heures bientôt. Ñu toog di xaar, mi ngi woon ci biir di passer interrogatoire am. À notre grande surprise, jékki-jékki ñu ne ñu gis ay agents yu ko accompagner. Bi ñu génnee, ñu ñëw, ñu ne ñu moom ci boppam moo ni ma rakk, ma ne ko mu ni ma li xew mooy garde à vue. Raison garde à vue mooy diffusion de fausses nouvelles ak diffamation. Effectivement, ci ñaar yooyu lañ ko war a mën a téye, mais diffusion de fausses nouvelles mooy délit d'opinion, te jàpp naa ni ci régime président Diakhar Diomaye Faye waroon na jeex ci réew mi. Beneen bi ñu ko jàpp, bi ñu ko war a jàppee mooy diffamation. Diffamation, boo ko traduire, mooy fen. Le plus grand diffamateur de l'histoire politique de notre pays, c'est notre premier ministre actuel, l'ancien président parti Ousmane Sonko. Et dans l'histoire du Sénégal, la plus grande fois boo xam ne jàpp nañu fi nit, atte ko, tëj ko ci wax lu dul dëgg, fayloo ko ci 200 millions, kooku Ousmane Sonko la tudd. Kon amul leçon de morale bu mu war a mën a jox, je crois, keneen. Mais lii day jéggi histoire u Cheikh Yérim Seck. Sénégalais yëpp di jël micro di wax, wala ñu am opinion di ko wax, wala ñu xam ni ñii fi ñu jëmale réew mi baaxul ñu di ko wax, ñoom ñëpp ñu ngi ci sursis. Donc loolu te man ci laa bokk. Kon tey moom la, mais suba mën naa am doon man lay doon, ginnaaw suba keneen lay doon. Te gis ngeen ci journée bi bari na ñu jàpp. Kon dañuy wax ak Sénégalais yi fu ñu mënti nekk ci àdduna bi, ñu jóg te xam ni réew mi ñun ñoo ko bokk. Du ñu bàyyi benn Ousmane Sonko moom mu am capacité wu dugg ci marché bi, jënd fa ay sëru rabel, bëgg ko séddale góoru Sénégal ñu war a woddu mel moom mu sol tubéy. Loolu yaakaar naa ni mënatul nekk. Jàpp na ni am na doole nag. Macky Sall amoon na doole, Abdoulaye Wade amoon na doole. Kon benn doole moo am solo, mooy doole bi Yàlla buur bi subhaanahu wa taala am ak doole bi peuple bi am. Donc il faut que il sache raison garder. Nguur neex na, pouvoir neex na, waaye du caagin ni da nga koy am di ko utiliser nu mu la neexee. Looloo waraloon tey suñu taxawaay. May wax ni Sénégalais yi ñun ñëpp nañu jóg comme un seul homme. Ñii nag commencé guñu te amaguñu dara, mais li fi ñu commencé gis nañ ko neexul. Bu ñu amee Assemblée nationale mooy je risque, ñu on risque ah suñu réew mi ñu changé turu Sénégal sax, tuddee ko Sonko City Land. Ousmane Sonko dafa bëgg Sénégal nekk Corée du Nord, Sénégalais yi nekk ay Nord coréen, moom mu nekk Kim Jong Un, te loolu moom munul nekk. Na jàpp ku ko neex tëj. Am na ay Sénégalais yu ko war a faire face yoo xam ne mosuñoo jaay mburu ci réew mi, muy ñu mel ni ñun, te ñun ñoo war a xeex ak ñoom.
Da ngeen a jàpp na xeex xoxatal da ci am ak intimidation?
Non, intimidation, xoxatal ak chasse aux sorciers moo ci am. Ousmane Sonko benn objectif la am ci réew mi, muy képp koo xam ne bi muy kujjee mas ngaa wax lu ko daaneel wala lu ko naqari, dina taxaw pour fayantoog yow. Beneen objectif bi mu am mooy li mu yéene ci réew mi, fexe ba ce pays soit un pays en ruine comme Rwanda, mu ñëw def ni Paul Kagame toog fi à vie. Loolu duñ ko seetaat. Sénégalais yi bu ñu defee nag, danañ ko jaarale ci Assemblée nationale bi, ndax li mu bëgg mooy mu am majorité, dem nekk président de l'Assemblée nationale, fexe ba def coup d'état peut-être, pour ne pas utiliser ce mot. Waaw, oui, bien sûr, forcer Diomaye Faye lem loxoom bu démissionné, mu nekk président ne serait-ce que 3 mois, même buy organiser élection di ko perte.
Voilà, mi ngi noonu Assane, kàddu yi la yëkkati ginnaaw démb bi mu waxee ci jàppuk Cheikh Yérim Seck ak lam ca wax lépp moom Cheikh.
Waaw, am na solo. Bu fekkee ni dafa am ku ñu woo, mu bokk ak moom gis-gis, mu ànd ak moom, gunge ko, toog ak moom, bañ ne ko dañ koy téye ba pare it ñu wax ko li tax ñu téye ko, muy ñaar yi tax ñu téye ko, mu daal di génn, journaliste yi laaj ko, mu wax ci xalaatam, ci lim gisee téye yi, ni mu gisee woow bi, ni mu gisee Ousmane Sonko, ni mu gisee taxawaayam. Yaakaar naa daal loolu moom li ma ci gis bëriwul daal.
Assane, tey da ngaa ñëw pour liggéey wala da nga ñëw pour caaxaan?
Ah, wax dëgg Yàlla de.
Liggéey. Bu ma la jox nga demee, waaw daa kii, yow ci li waa ji wax nga jaaral rek toog ni ma la loolu laa Ah.
Waaw, dama loolu laa si gis. Loolu laa si gis.
Yow da ngaa ñëw tey pour liggéey wala da nga ñëw pour di caaxaan wala da ngaa soxla aw yet ci sa wet wala xiir wala loo soxla?
Soxlu ma si leen de.
Ah, di nga ci am dara nag de, wala ab bu ñëw. Ah, mënoo ñëw lu ñu la jox nga yeggale.
Ah. Am na solo de, wax dëgg Yàlla.
Am na solo, am na solo, tegu la fi. Jàngat moo la fi teg.
Non, jàngat naa ko.
Loo jàngat?
Ah, li mu wax.
Léegi loo wax?
Gunge na Cheikh Yérim.
Waaw, loolu xam nañ ko.
Àgg na.
Àgg na, xam nañ ko.
Nee nañ téye nañ Cheikh Yérim.
Loolu lépp ñun xam nañ ko.
Nee na ko luñ ko téye, nee na ko ñaar yi lañ ko téye.
Ñaar yan?
Mooy division xaw ma lan ak nangam.
Waaw, ak nangam, waaw.
Waaw.
Waaw, léegi moom waa ji
Léegi nag génn na, taal nañ ko micro yi, wax na li tax.
Yow moom loolu la wax, léegi yow loo wax?
Ah.
Yow loo wax?
Man loolu kay ay waxam na laa baax na, loolu la gis.
Yow loo wax laa wax.
Man waxuma dara.
Ah, da ngaa war a wax nag.
Waaw, xanaa Wax dëgg Yàlla, li ma si wax bëriwul moom.
loo wax? Ah, di nga wax de.
Ah, lii li ma si gis, lu ma si mën a wax.
Kon dara newu ci.
Ah, déedéet, déedéet.
Ok, c'est bon. Ndiogu, noo jàngatee Cheikh mi nga xam ni Defe naa ñu bari sax ñu ngi doon jaaxle ak duggam. Man bokkoon naa ci Sénégal yi gëmoon ni waa ji moom, maanaam bu fekkee day ñëwaat Sénégal, day fekk mar d'Italie Yàlla na yeex, mooy buñ koy indi ba te soluti daal. Ndax kàddu yi mu daan yëkkati di ko teg ci xalif généraux yi, ci kilifa diine yeeg yeneen yu ni mel. Mais xëy na nag ñëwaat ginnaaw ba mu tuubee. Tey nag kàddu yi la yëkkati ba tudd ci na ci coup d'état.
Waaw, waa ji de, waa ji juddoo Touba la. Tukki dem bitim réew. Xëy xëy jàpp ni la mu nekkoon ay caaxaan la. Mu ne day gindi.
Day?
Day gindi taalibe yi, day gindi waa Touba, day gindi sénégalais yi. Nekk bitim réew di leen gindi, di leen gindi, di leen gindi ba dem ba ci yàgg mu yëg ni moom moo réer.
Mu tuub.
Mu tuubaat. Yaa ngi dégg?
Pourtant wax nga dëgg.
Daal ne ndekete man mii de.
Moom torse la yoroon.
Pendant tout ce temps. Mu nangu publiquement ne dafa juumoon. Dafa
Torse ma yoroon naa dellu ci lëndëm ga.
Doon réeral kii. Léegi nag mu newaat day gindiwaat.
Ah, day gindiwaataat. Ah, yoraat na beneen torse.
Ñëwaat duggaat fii. Nee na fi mu toll nii mi ngi gindiwaat nit ñi. Ci koo xam ni dafa juddoo Touba, waroon xam la ca Touba, xëy xëy rek dal ci seen kaw, daal ne lii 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 di orienté dox ci ak kii ba mu yàgg mu ne man damaa réer, ndekete mbedd bi ma jaar baaxut. Léegi daal di tuub ñëwaat, nee na moom mooy gindiwaat. Ñi koy war a topp nag ñoom ñoo ma def loolu, ñoo ma def ay ree. Xam nga pareen saay nit koo xam ne am na ñoo xam ne seen àddina du ñu daj, dañuy dëkk di làmbatu rek.
Dañuy?
Maanaam dañuy kayang kayang rek. Parce que li leen lii seen feebar du nit ñi, mais ci seen biir la nekk, mais ñoom duñ ko xam. Waaw, dañuy jàpp ni seen problème àddina yëpp ay c'est les autres, nit ñi la. Mais ñoom du ñu jàngat seen bopp xam ni seen jafe-jafe ci ñoom Maanaam ñoom ñoo complexé, ñoom ñoo am ay jafe-jafe.
Ci ñoom la nekk.
Mais dañuy jël seen jafe-jafe, lu ñu amul rek dañ naan li ma ko xañ Assane mi ko am la, wala kii mi ko am, wala kële, wala kële, wala kële. Ñooñu la ñuy attribuer seeni erreur. Moo tax du ñu jóg ci nekk ci jafe-jafe.
Waaw, parce que man déggoon naa ko ci ab vidéo boo xam ne ni réew mi li ko teree dem, il faut état ñëw jële fi kër kilifa diina yëpp. Ndax ñoom ñoo téye otage réew mi.
Moom dafa defe ne li mu ñàkk.
Waaw.
Mbàkke Mbàkke bi koy romb yor oto bu rafet. Mbàkke Mbàkke bi koy romb Moo ko xañ Lii.
ñu koy jox addiya. li mu am. Moo tax mu ne nañ leen fi jëlee.
Parce que dem na ba bitim réew, problème boobu topp ko. Yaa ngi dégg? Ba amatul jotu liggéey, mais mi ngi am jotu di dal ci Mbàkke Mbàkke yooyu. Mbàkke Mbàkke yooyu pendant ce temps ñi ngi ñëw di jël si àddiya, di dem, Moom mu gën a katak kii.
di dawal oto yi rafet.
Fi mu toll nii nag, koo leen gis ñu nekkal rek, maanaam ay boroomi jafe-jafe lañ ba dañuy bokk ci boroomi jafe-jafe rek la ñuy nekkal. Maanaam ñu am ay jafe-jafe rek la ñuy nekkal quoi. Seen kii parce que Waaw, mais parce que chaque jour mécontent la ñuy nekk quoi.
Maanaam nitu jafe-jafe lañ.
Maanaam dañuy nekk nit ñuy mer.
Waaw, loolu day am.
Nit ñuy mer.
Am na ñoo xam duñu bég mukk.
Te nit ñi rek la ñuy mere. Maanaam liñ lay meree du leen mooy pareen say Assane réussir na, mere naa ko. Sooy bu réussir na, moom laa gën a tee bañ. Comprendre nga?
Maanaam kenn du réussir seen wet.
Kenn du réussir seen wet te ñoom du ñu jaar ca yoon wa. Loolu mooy moom, maanaam problème am du Ousmane Sonko. Problème am du Pastef, problème am du Du sëriñ si.
Du sëriñ si. Moom boppam la.
Problème am moom la. C'est que ñu mel nii ñu war a dem seeti ji kii lañ pour ñu xamal leen ko, parce que ñoom dañoo defe ne problème bi ci bitti la nekk, fekk ci seen biir lañ war a régler. Ñoom ñoo war a fexe defaraat seen jëmm, jéem a xeex ak seen jëmm. Maanaam yi nga xam ni moom la ñuy wax, ñu fexe di ko noppi, di ko muñ, di résister. Te xam ni li ñuy wax lu leen di gaañaat ëllëg lay doon. Maanaam lépp lu ñuy wax mën na leen di gaañ, mën nañu gaañ seen bopp.
D'accord.
Parce que lii ñuy def nii, lii muy wax nii, xam nga mi ngi wax sax bay xaabaabal.
Waaw.
Di wax loo xamante ni bi tey mën na dugal boppam ci guuta.
Waaw, dugg ci
xam na ni li mu wax garaaw na. Waaw, te maanaam ennemi yow da ngay doon sa propre ennemi, sa ennemi bopp nga doon. Xaw ma ndax comprendre nga.
Waaw, si, xam naa.
Exactement li ma bëgg.
Maanaam yaay wax luy dugal sa bopp.
Maanaam ay mbir la yoo xamante bi ci moom la ne. Waaw, léegi nag mi ngi ci gaalug réer fi mu toll nii, moom dafa réer.
Kon ëllëg fu mu dugg moo fa dugal boppam.
Waaw, boo gisee sax, boo ko gisee pour mu yëg ni moom kenn la, Ci nit ñi. Maanaam pour nawloo nit boo ko déggee moom mooy nit koo xam ni complexe bi dafa dem ba nga xamante ni bi ci ay waxam. Boo seetee day privilège, jàpp na ni buy wax français ci la ñuy nit ñi di jàpp ne moom mii kat important na. Maanaam nit ku important la. Maanaam nit ku am solo la. Maanaam jàpp na ni loolu pour montrer nit ñi ne man nit ku am solo laa, damaa war a wax sax di utiliser ay mots français et cetera. Comprendre nga? Boo gisee le fait que sax mu am ak ay relation ak ay Yirim complexe la goo xamante ni bii rek moom moo ko dugal yooyu quoi.
Noonu la ñuy duggaale sax ci mbirum Yirim.
Maanaam jàpp na ni buy xool Yirim dafay jàpp ni moom ku tuuti la ci kanam. Le fait que Yirim bu waxee ak moom dafay yëg ni moom am na lenn quoi, doon na lenn.
Si.
Comprendre nga? Maanaam jafe-jafe ji jafe-jafe ju nekk ci moom la. Bu faju jiwut nag day gën a garaaw nag, mën na gën a màgg, parce que fi doon ni songoon na fi Touba, tey bi nga waat fii jafe-jafeem ji léegi defe naa ne ay vidéo bu ko nit ñi di partager sax day tiit, parce que xam na ni li mu doon wax du waxi nit.
D'accord.
Donc problème bi daal ci moom la nekk.
D'accord, Yirim tuddaale na Yirim, kon Yirim mu mel démb mujj nañ ko téye ci garde à vue.
Waa Yirim de sooy bu comme que nee nañ ko dangaa wax
joxe xabaar yu wérul
ak joxe xibaar yu wérut. Léegi ñun pour ñu mënoon a xam yan xibaar daf ñu waroon wax xibaar, mais comme que fi mu toll nii waxuñ ñu yan xibaar la. Mënuñu aventurier wu wax ne waaw nii ak naag nële.
ci mbir yi
Waaw, mais en tout cas xibaar yu wérut moom tey buñ ko waxee ci penc mi ne Yirim wax na xibaar yu wérut, bon day nekk loo xam ni pour man du nekk xibaar. Parce que dañuy wax ne vraiment daanaka taag yàgg dañoo toog fii mu wax ñu weddi ko. Daan ne li mu wax demeewu ni. Yàgg naa wax loo xamante ne xibaar yu wérut moom, mais ban la ci?
Mais xabaar yu wérul ci génn Ousmane
Waaw, c'est que man sama problème mooy ban la ci quoi. Maanaam yi wérut moom daanaka xibaar yi yëpp daanaka wérut.
Ci génn génn Ousmane Sonko.
Mais ban la ci
Génn Ousmane Sonko.
Génn Ousmane Sonko.
Waaw, li mu wax ci bis bi ci 10 % après ni fa la ko fekkoon.
Ah, yooyu boobu la quoi.
Waaw.
Ah, boobu la moo wérut. Waaw, kon boobu la. Mais en tout cas xibaar boobu Xibaar yi wérut moom bari na.
yëpp wérut. Yirim. Yirim.
Comme que boobu lañ tànn. Xam naa ni Yirim moom bu ñuy tànn yi wérut yëpp musiba la.
Ayca,